Saaga amir bi. Duggal biir Maroc, yàlla na la Yàlla yóbbu nga ziyaara ji Cheikh. Gis nga, xam naa ne mooy sa xol dana am insha Allahu taala. Nga dem foofu rek, nga taxaw publiquement, nga saaga roi bi, lu la cay fekk? Ban Sénégal la ñu nekk? Soo waxee ñu la démocratie.
Mais nag yéen a ko justice bi jamono ji changé na, rupture am na.
Rupture mooy lan? Ngay saaga ndeyu jàmbur, ngay saaga, waxuma la sax ndeyu jàmbur, man saaga ma ndey yaa xam, mën naa la comprendre.
Mais non, par rapport ak faj bi ngay wax.
Institution la ñuy saaga.
Mais est-ce que war nañoo fajal seen bopp quand même?
Mais dama jiital lu bari loo xamante ni tudd naa ñaar ba ñett. Ministre de la justice, xam nga nii ñu def ak ngóor si sant Fall. Mais kenn rafetlu ko. Taxaw bay menacer ni man ku ma dugg ki may dugal kaso ndeyam juddoogul. Ban réew la ñu nekk? Taxaw tuumaal njabootu Ousmane Sonko, teg ko ci ay mensonges, teg ko ci ay sos, saaga Ousmane Sonko indirectement wala directement. Léegi am ñuy dem sax bay menacer ni bu ñu paasee koor gi wala bu ñu paasee nangam, tu verras. Mais Ousmane talu leen, seetaanul vidéo yooyu sax. Mais am na ay njaboot, am na doom, am na soxna, am na ñu ko sopp, am na ay taalibe.
Taalibe?
Waaw.
Moom Ousmane Sonko.
Quelqu'un ki takk soxnaam, Yàlla may ko bant, mu am ndey ak baay, am ay nijaay, am ay mag, am ay frère ak yooyu, ay xarit ak yooyu. Mu ne indil leen ma liir bi, liir bi ñëw, mu ne jikko yu Ousmane. Koo nawlowul doo ko tudde sa doom, soxna si.
Dëgg la.
Ñu tofli ci nopp ndeyjoor bi ne Ousmane Sonko, tofli ci nopp càmmoñ bi ne Ousmane Sonko. Kooku nga taxaw saaga Ousmane, saaga nga doomam. Ban réew la ñu nekk?
Mais tam yoon def na liggéeyam tamit.
Loolu mooy Liberté. Liberté de presse.
Mais le fait que tey jii ñu teg ko loxo ba dugal ko ndungu siin, yoon def na liggéeyam.
Non, du kooku moom tegu na de côté. Kooku moom ak Ablaye Ndiaye la xawma, Ablaye bi bu Farba boobu tegu na de côté, borom 6 mois yi. Mais problème bi bu mu du warte yem foofu.
Lan la?
Actuellement fi mu ne nii dañ leen war a topp. Ñu baal ma, maa ngi ci seen télé nag, ñu baal ma, mais borom télé yi sax bu ñu jëlul seen matuwaay, yoon da leen cee war a topp. Réew dafa am nu muy tëddee.
Mais Azura bi sax.
Waaw, fa laa doon jëm. Azura saaga na fi.
Ma ni xam nga
Ndax yoon
Am na ñeneen ñu wax lu gën a doy waar aussi.
xam nga Cheikh Thioro Mbacké dafa wax bërki démb lu am solo. Man beraluma ko Jean ni sa Paul. Dafa wax démb lu am solo, daf ni dafa toog benn bés, ñu yàggul dara, ñu annoncé ko ne ko am na ku ñu jàpp, ñu ngi koy yóbbu. Mu téléphoné PM ne ko diw de ci ñun la bokk te jàpp nañ ko. Mu ne ko lu mu def? Mu ne ko dafa def benn vidéo. Mu ne ko en vidéo la def? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yónnee ma vidéo bi. Mu yónnee ko ko. Bi PM xoolee vidéo bi, daf ne ko kii nañ ko yar, nañ ko yóbbu ci kaso bi.
Alassane Fall la. Mais après dañ ko déclaré ne wérul.
Ma ñëw ci Ma ñëw ci Asura.
Waaw.
Mais président porte na plainte.
Mais procureur moo war a saisir, autosaisir quand même.
Waaw, ñun denc luñ ko kenn.
Waa léegi est-ce que kon président, est-ce que kon premier ministre du porter plainte nu doog di jàpp ñe? Comme que dañuy xaar Azura nu porter plainte.
Bu porter plainte ñu bu tam bu Porter plainte ñu tam ko dem waxati ne justice bi da
Mais tamit président bu porter plainte ci Azura nu tam ko dëmm.
Waa déedéet, xam nga dama la jox junj foofu rek. Dama la jox ñu indiwaat, dama ni la beraluma kii kenn kum ci mënti doon. Saaga man dama ko commencé ca Souleymane Jules Diop.
Mais tamit premier ministre laataa muy nekk, laataa muy toog ci nguur gi, est-ce que ñoom maanaam Maanaam déedéet.
Daan nañ saaga. Waxal wax ji waay, bu ragal.
Le fait que mu ànd ak Assane Diouf photo wu.
Foofu lay ñëw sax.
Te jamono yooyu mu daan.
Àndut ak Assane Diouf. Ñi ngi def erreur ci plateau yi. Mosu leen génn benn point de presse bu Ousmane Sonko di def appel ne maa ngi woo Assane Diouf.
Mais na ñëw.
Assane Diouf nag Ma ñëw.
Asukutu
Ma ñëw, déedéet, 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 du affaire de sukutu de. Am na ñu nekk ci biir Pastef, Ousmane Sonko cautionné wu leen.
Comme qui?
Non, du da nga tudd léegi, dama lay leeralal foofu, yoon laay ubbi. Ma waxal la ne la Ousmane Sonko wutiwul Assane Diouf. Assane Diouf moo am combat, bugguma sax di personnaliser débat bi. Moo am combat am, gis ne combat bi c'est en faveur de ni ñu ko tuddeeti président Ousmane Sonko, mu xëy di taxaw ci buntu këram di ko soutenir.
Mais mos ngeen gis mu bokk ak moom jotaay wala Ousmane taxaw naan way mon frère Assane Diouf? Man day gisaguma vidéo bu ñu ko gisee nañ ma ci dimbale. Kon donc bu ñu jaawatle ñaar, man mi jóg sopp président Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko mi jóg sopp ma du benn. Man mi jóg ne par force damay bokk ci parti Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko mi nangu sama bokk ci parti ba mu jox ma carte de membre du benn. Assane yorewul carte de membre Pastef. Am na ñoo xamante ni àndoon nañ fekk nu ñu koy tuddee Ousmane Sonko di ko waxal lu nekk, tey àndatuñu moom. Kon Assane bu ñu ko jël ba ko féetale démb Ousmane Sonko, non. Assane xeexu boppam la amee woon. Am na tur wuñ ko jox, joxuñu ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko da nga ko mës a dégg ñu ne instituteur.
Mais tamit waa Pastef noo ko daan encouragé.
Ñoo daan encouragé kan?
Assane Diouf.
Ba kan ci Pastef?
Ak militant.
Pastef yi sol yi, déglu ma waxal la. Ñi nga tudde militant ngay wax. Dafa am militant ak sympathisant. Man njortu naa ni militant yi nga xamante ni digne de ce nom mosuñu taxaw di encourager Assane Diouf. Vidéo nag mën nañ ko def, nga romb vidéo bi déglu, waaye man du ma déglu ay saaga.
Mais saaga yi nga xam mi ngi si internet bi, si clavier bi, derrière clavier bi, nga invité nit, boo xoolee commentaire yi, ay saaga ngay gis de tout bord, ah, de tout bord, ñaari boor yëpp.
Waaw, xam nga loolu.
Mais loolu tamit aussi, est-ce que kilifa yi tamit, parce que doon na jaadu tamit kilifa bu jiitee parti mu gis lu mel noonu, mu war a gàkkal, mu ni ah, kuy saaga bokkul si man.
Léegi yow, Ousmane def na loolu wala defu ko Touba? Je te pose une question.
Mën na nekk.
S'il te plaît.
Suivre ma ko.
Non, man maa ko suivre.
Waaw, man suivre ma ko.
Xaw ma yéen suivre ngeen ko ou pas.
Waaw, loolu moom def na ko.
Taxaw génn kër sëñ Cheikh Saliou.
Loolu dafa am solo.
Ne leen képp ku ngeen di gis muy dagg saaga, ku mu mënti doon, rawatina suñu kilifa diine yi, boole bokkoo ci ñun, cautionné wuñ la.
Dafa am solo.
Mollah Morgun bokkul ci yéen.
Déet, déet, bul, non, dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk. Dama ni nañu généraliser. Dama ni Ousmane génn na Touba ne képp kuy dagg saaga bokkoo ci ñun. Waaye nag hal jazaa'ul ihsan yaa ko eggale. Lu rafet, lu rafet doo nga koy fay.
Maanaam doo ci.
Waaye buñ la man ku ma mbéj ci lexu gauche, balaa ma naan la baal naa la ak di raay ak yooyu, dama lay mbéj gauche côté droite ba pare nag soog ne la ah, mooy indi aaya ba jazaa'u sayyi'a sayyi'atun mislaha. Waaye nag ba man afaa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
Boobu de moo gën moom.
Waaw, boobu day
Li ma wax dëgg la wala déet? Kenn du ko dindi.
Mais sànq imam, da nga def benn genre déclaration ne ministre de la justice bu ci deful taxawaayam bi war.
Loolu sama baat ca kaw ni ko Abbas waxee noonu lay encourager Abbas.
Ah, mais nag Imam yéen.
Abbas sax tuddul ministre, mais dama ni ah Kañ réew mi ñu nekk loolu la laaj. Dama jiital justice, dama jiital intérieur.
Waaw.
Ñoom xam nañ lépp. Mais ci campagne bi lan moo fi xew? Jàpp ñu ay éléments ay Ousmane Sonko, militants yi di leen dóor, ñenn ñu leen di dagg seen loxo, di leen cor. Mais lan la président Ousmane wax? Ku nekk di ko ŋawti ŋawte, seetaan gi dafa ëpp. Mais Ousmane institution la, nga nangu ko institution la, nga ñàkk ko nangu institution la. Ñun dañuy gëm suñuy institution wala ñu ñàkk ko gëm.
Léegi gëm googu noonu, imam, bokk na ci gëm sa justice que nga bañ a fayantoo sa bopp.
Waa Déedéet. Déedéet, bu boobaa xam nga justice ban ngay gëm?
Moo gën ngay woote pour ci li Waaw.
Justice bi nga xamante ni day àtte ci bil xist, ci mandute. Ki def li mu warta def, jaarale ko fa ñu jaarale ka def la mu warta def. Ki sàcc de même. Mais naka nga mën a toggee seen nañu delloo si waat suñuy xel. Ousmane Sonko premier ministre, Amadou Ba damay compter. Premier ministre, yàlla na ko Yàlla yërëm, ki dëkkoon Gossas. Je veux pas citer son nom.
Abdoulaye.
Premier ministre, sama frère bi sant Mbaye, Abdoul Mbaye.
Abdoul Mbaye.
Premier ministre Mame Madior. Premier ministre Mimi Touré. Mais est-ce que mos nga gégg ci làmmiñu Ousmane Sonko wala ñu mel ne ñun ñu xëtt saaga jëmale ko ci premier ministre yooyu? Bu ko gis na ma ko wax. Mën nga taxaw ne premier ministre bi il est incompétent, fond bii waroon nañ ko dugal fii, dugaluñ ko fii, ay sàcc sàcc nañ ko. Waaye taxaw premier ministre ak dayoo bi ko président de la République jox, teg ko ci institution yu réew mi, yow nga toog ci sa plateau reer ba suur, clim yi tiim la, lamp yi leer, caméra yi jàkkaarloog yow, ngay xëtt di teg rek.
Mais kan moo bëggoon Mais kan itam moo taxawoon ne suñu président bi nañ ko def ni ñu def Samuel Doe?
Mais loolu ban réew?
Kan moo defoon loolu?
Déedéet, moom la mu wax tey jii dinaa la indilaat bu bees.
Waaw.
Ñii ñuy tuumaal ci milliards yi yëpp, dañ leen a war a def au poteau.
Au poteau.
Maa la wax lii. Man maa ko wax, man dañ leen a war a def au poteau.
Loolu tamit doy na waar de.
Non, xam waa, déglu ma ñëw. Xam nga lu tax? Li ñu rayee ëpp li ñu dundal. Mais sama waay, abri provisoire yi, école yi ñuy ñu koy tuddeeti, yi ñuy def mbaaru gattax. Suñu doom ya fay jàng, léeg-léeg nga gis ñu rey jiit ci biir école bi, ci biir classe bi.
Wala ay tudd ma làmbaay ak yu mel
Sama waay, foo dëkk? Tiwaawan. Xam nga man daanaka sama formation yépp foofu laa ko defee. Fa lañ ma ijaazaale, fa lañ ma muqaddamale, defale ma fa lépp. Mais dama ni la génnal foofu nga dem ci àll xonq bi, nga xool nan la ñuy dundee. Est-ce que ñu ngi jàng? Te état moo leen waroon a yore lépp. Mais état boobu nu mu leen di yore la lépp, te ngay sëgg ci ku ñëw rek roñ ay milliards, sàcc ay milliards, xañ leen ko. Hôpitaux yi, césarienne, li ñuy tudd sol deret yi, ñu koy tuddee dialyse.
Dialyse.
Diabète bi, nit dana dee sax te àppam du jot. Xam nga lu koy teg? Ñàkk koo mën a dimbale ci wàllu faj. Gis nga Amérique, boo fa demee ak yenn réew yi, gis nga doo ñëw rek ñu ne la da ngay joxe xaalis.
Dañ lay faj ba pare.
Dañ lay faj ba pare. Wala nga am assurance. Te booy dugg ci réew mi, sa duggin foofu ak sa nekkin foofu ak sa gagne-pain yi nga fay gagné dafay dëppoo ak sa assurance. Boo demee teg sa assurance, dañ lay faj. Soo nga lijjanti leneen. Wax naa leen léegi ne leen boo demee amee am na magasin yoo xamante ni boo yorul, il suffit que nga wane ni carte buy wane ni yow sa doole eggul foofu, dañ lay jox loo lekk te doo ci fay dara. Kadhafi, que je connais très bien, xam nga lu taxoon réewam sopp ko? Gaa ñi ñëw xeex ko, jaare la ay Sarkozy, ay Ablaye Wade yu kenn xamul, ba ñu boom ko tey. Xam nga lu tax? Kadhafi demoon na ba ko am 18 ans, 20 ans te amoo liggéey, am na lu ñu lay jox par weer. Xam nga ñaata la woon ca jamono yooyu? 150 000 francs. Ñu koy mën a tuddee sax seen yii ñu doon def par 25 000 ak yooyu, bourse sociale yi. Nga dem màggat moo xamante ni liggéey na ba am 60 ans, 70 ans, retraite, mënatul. Xam nga màggat moom nu ñu koy traité? Dañu ubbi woon ay magasin de référence. Yow boo fa duggee te am 70 ans, da ngay dugg, sa carte bi ngay wone moo lay permettre produit buy jar 1000 francs, duñ la ko jaayee 1000 francs, 500 lañ la koy jaayee. État bi jël charge 500 yi ca des. Kenn du xiif, kenn du mar. Kadhafi bi mu ñëwee fekk gaa ñi di tabax ay immeuble, xam nga ni mel na Farba Ngom, mais dem ba aéroport dagg suuf soosu yépp, naan ku fa mënta tabax sept étages duñ la fi jaay kër. Kadhafi daf ni suufu Libi, suufu Libi pour waa Libi la, pour waa Libye ko moom. Mënuñu concevoir un Libyen nekk di dëkk di tumuranke wala muy dem di luye ji. Yow nga yor R+8, R+12, nangu yépp, décrété génn ne chauffeur si ku fi dawal weer te defoo accident danañ la récompenser. Gaa ñi njëkkante, presque la fa nekk ci accident ci weeru Yàlla matul sax ay 20 wala 30.
Mu ni kon
Mu def conseil des ministres, dajale ñëpp, na leen ministre de transport ne désormais na ngeen fexe benn loi bu ngeen di voter, ku fi accidenté dañ la tëj ci kaso bi, boo rayee ni ñu rey la. Jamonoy Kadhafi gis nga émigré boo xamante ni dañ ni kii libyen la, dafa dem émigré ji États-Unis wala France. Mais sama waay, Afrique la, Libye Afrique la. Pétrole ba ñuy jaay ñoom, pétrole bi Dubaï di jaay, bi nekk fii moo ko ëpp, bay noyyi biir Jurbel bee moo ko ëpp.
Mais dégg naa pétrole bi jaay nañ ko de.
Commencé nañ.
Dinañ si ñëwaat, dinañ si ñëw. Dañu bëgg rek toppul ak li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi.
Sama waay, lépp la ñuy corriger.
Ñu ngi doon wax Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Alors ñu enchaîner ak sànq da nga doon wax da sànq muy ci wàllum suuf gi. Bu ñu desee ci li nga xamante ne moom moo di wàllum foncière, gis nañ jafe-jafe yi ci am, problème bi, mais itam gis nañ taxawaay bi nga xamante ne jamono ji ñii di wala sax ñi nga xamante ñoo nekk ci nguur gi niñ ko bëgg a doxalee. Amadou Ba numéro 2 daal dina def benn proposition de loi boo xamante ni dafa bëgg li nga xam moom moo di suuf si ñu daal koy centraliser ci ministère bi ak ñi nga xam, maanaam génnee ci loxo yi ñi nga xam ne moo di maire bi. Est-ce que loolu dina yomb quand même?
Ah mais la maire bi, loi moo taxoon ñu jot ci. Ah, Décret moo taxoon ñu jot ci. Mais décret boobu fañ jaaroon la ñuy jaaraat teggi ko.
Mais loolu, est-ce que du andiwaat yeneen jafe-jafe?
Soxna si, lu dul alquranul karim, oustaz wax ko ne ko lu dul alquranul karim doo bible. Dañ lay soppi. Le débat est clos.
Mais dina andi ay débat quand même par rapport ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo.